صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لصالحين من الخيرات يا الله، واسلك بنا نهج رشد واكفنا ضللا واترك لنا جن وشيطان يا الله، وكملا كل ما ننهو ونقصد، وهب لنا كل ما نختار يا الله، ورد لنا كل ذي سحب وذي خرن، ويسرا كل ذي تقصير يا الله، طوير لنا همرنا سيلنا بدننا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله، ودمرا كل أحداء تدير بنا، هب لنا وصول لنا يا الله يا الله، وكلنا عاصما من كل مهلكة، ونجنا من بلايا دهر يا الله، وآفة حخة مخوسة مخننا زلزلة سدة والفهر يا الله، إخانة قلة مخزيلة خلب وفاخة خطس والجوع يا الله، وفتنة والوباء والبرح ما حرينا والبرح ما سرخ والكد يا الله، حر وبرد ونخب كربة نيقم دلالة خرج والهم يا الله، وخامة وخطايا دلة زللنا والمس والخس ثم الخس يا الله، وخلة مخجنون خلة مردنا ثم انجزام ونقصان يا الله، ومن خبيخة دنيا ثم آخرتنا، ومن فدوخ حماية الله يا الله، يا من على كل شيء قادر وعلى حرسي أرسي مستوى بالفخر يا الله، إني سألتك قلبا قاسيا مستوى دهن وهلما كثيرا نقي يا الله. Waaw, ñu ngi ciy sant bu baax, ñu ngi ciy sant bu baax, di leen ñaanal fi ngeen bëgg a yegg rek, suñ borom kàttanal leen ba ngeen yegg fa ci doole sëñ Touba. Ndax ñun amuñu kenn ku dul sëñ Touba. Ndax ñun ñii dañuy sant suñu yaay Nene mii, ndax li waral ñu koy sant, ñun mënoon nanoo dund ba dee te tund wi duñ fi teg suñu tànk. Barki maam Serap Fall, kon moom dañoo dimbali. Moom mii ngay gis daayira la jiite Ndakaaru, ñu ànd di ci liggéey liggéey bu am solo. Nen na jaay na ay yéreem sax, barki maam Serap Fall, jaay na sax ay yéreem def ko ci yoonu sëñ Touba. Kon xamoon na ne moom biir kër sëñ Touba dina fi dugg. Muy jàmbaar lool, ñun ñii ñëpp ci ginnaawam lañ topp. Bu digisma jotee mooy xotti ci xaalisam, bu laxasaay jotee mooy jël lépp def ci xaalisam ñëw jiite ñu. Billaahi dañuy taxawu sax, dañuy taxawu sax di jël di jooy naan ñu Soxna Anta Mbaye ndax ñun màggal gi dinañ am luñ ci def. Kon loolu ku am pësteef doo nga koy def. Ñun buñ gisoon ci moom yeneen tànk duñ ko topp, ndax ñun dara ñoruñu lu dul sëñ Touba. Man xasida yi rek ma ñor ak sëñ Touba, xasida yi képp moo ma ñor ak sëñ Touba. Moom moo ngi nii xam na ci dara. Man su ma xëyee te jànguma Sindidi du ma nekk nit. Sindidi rek laay dundee, mooy sama lépp. Kon su ma gisee keneen ku koo xamante ne dafa aw ci yoonu sëñ Touba ba pare mu doon sunu mag nag, boo déggee ban fi ñëwee bañ wàccee ci dëkk bi ba tey yaay neen ne yaay neen ne yaay neen ne ngay dégg, da koo mate nag, daa mate yaay ji mu doon. Moom xamoon nañ ne biir kër gii dina fi dugg, ndax dafa liggéeyal sëñ Touba te amu ci caaxaan. Jaay na ay takkaayam sax def ko ci wàllu sëñ Touba. Kon bis bi jomb ko.
Mu mel ne li ngay wax tam xam naa ne comme gore da cee feeñ, ndax xam nga bu ànd ak yéen di liggéeyal sëñ Touba fële Ndakaaru nga wax defe naa.
Waaw.
Mu mel ne kon bu mu tàbbee ci kër gi bàyyiwu leen, tey la leen gën a jàpp.
Barki borom Touba.
Kon relation boobu ñëwaat ci bu baax.
Tey la ñu gën a jàpp.
Bari yaa na kuy jekk ba noppi fàtte ñi mu doon ànd.
Wallaahi tey la ñu gën a jàpp. Tey la ñu gën a jàpp. Sama rakk ju góor jee di Maam Moustapha, Bu ñu wootantee téléphone, xam nga lan laa koy wax? Man de dama laa ñee ndax raw nga, ndax ñun tund woo mënoon nañoo dund ba dee duñ fa teg suñu tànk. Ndegam nag yow yaay sunu jëwrin ba pare suñ borom boole la foofu nga dimbaliwaat ñu nag, ndax li ma wax rek moom danoo dimbaliwaat, ndax man fii musuma fee ñëw, ñi fi ñëw ñii tey ñii ñëpp ñu ànd musuñoo teg fii seen tànk. Kon moom mi moo nu dimbali. Te sëñ Bay Jaxate yàgg na noo dégg ay mbiram, yàgg na noo dégg olofam, mu neex ñu lool, ñu bëgg ko lool, ñuy dégg ay kàddu yu maanaam ay jëf yu mu jëf biir kër sëñ Touba. Kon ñun bu ñu sañoon tey jii ñu liggéeyal sëñ Bay Jaxate, waaye nag suñ borom ci jëmmam ji la ko jaarale. Moo tax ñun nag duñu tàyyi, dañ koy topp ba ñun ak ñoom ba àjjana rek. Dénkaat ko suñu jëwrin bii, ñu ngi la koy dénkaat bu baax Baye Mbaye, di la wax ne barke borom Touba am nga soxna. Kii dafa guddi dafa bëccëg, nen mi dafa guddi dafa bëccëg, barke Serigne Touba guddi na bëccëg na. Fekk na ma sama kër ba tàyyi ngir ñu bëgg a jëfal sëñ Touba. Munuma woon a ñëw, waaye damaa jaayante ngir ñëw fii. Man mii di wax ak yow fekk na ma fu nekk. Kon ñun buñ ko toppee tey dañoo ànd ak moom ci gore gi mu gore. Ñun gore wuñu de, moom mii moo gore, ñu ànd ak moom ci gore gi mu gore topp ko. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Balaa ma cee teg benn baat, kii mooy sama doom.
Waaw, kii mooy sa doom. Moom mooy.
Kii moo jiite. Kii moo jiite lépp.
Waaw, bisimilah.
Kii moo jiite lépp. Kii mooy sama doom. Balaa maa yëkkati kàddu ci sëñ bi, moom mii laay jox.
Mu ubbil la ba noppi.
Mu ubbil ma ba noppi.
Sëñ bi jege sëñ bi. Tur bi naka la ak sant wi?
Moussa Mbaye, waaw.
Sëñ Moussa Mbaye, aca bisimilah ci kàddu yi tënku rek ñu soog a jox soxna Ndeye.
Ahousu billahi min seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim.
Bisimilah sëñ Moussa.
Wa inni a'iizuha bika wa zurriyataha min seytaani rajim, rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Barke maam Cheikh Ibra. Ñoo ngi tuub bu baax na ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati te sunu kilifa yi toog. Waaye sunu yaay ji, suñu yaay nee ne daa baax, moo tax mu wax ne ñoo koy ubbil ay kàddu. Waaye nag yaay ju nekk sañ ngaa jiital sa doom ginnaaw bala doom bi jox bala doom joxee cër nga delloo ko ko, ndax mënoon naa doon sunu yaay ba noppi maanaam du ñu may cër. Waaye nag dañuy sant Yàlla, maam di ci gërëm sëriñ bi, maam bam nu joxee cër. Kon ñun suñuy kàddu mënu cee bari, duñ def loolu di ko ñaanal suñu borom guddal fanam waaye wéral ay cëram. Noonu lañ koy ñaanale tamit Sëriñ Mbay mi nga xam ne mooy suñu baay, maam ñu dénk ko di ko ñaanal mu gudd fan lool te ànd ak wér-gu-yaram ba kóllëre gi nga xam ne sëriñ bi boole na leen ko, maanaam ñu am ci lu kawe seen njortu bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, barke maam Saliou Fall. Suñuy kàddu nag du ci mën a bari, ndax suñu yaay nee na bu bëggee rek bëgg nañ, waaye nag njaboot gi yëpp bëgg nañ. Kon moom dañ koy ñaanal lépp loo xam ne maanaam ñun naan nañ ko ñun ñuy doom yi, maanaam suñu borom dogal ñu am gudd fan ak wér ba mën koo eggale. Bëgg nañoo dund ba yóbbu ko Màkka mu ziyaare Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax ziyaare na la Sëriñ Tuubaa, ziyaare maam Seera Fall, ziyaare Serigne Saliou Fall, ñëwaat fii ëttub Serigne Bay Jaxate, maanaam di fi liggéeyal Serigne Touba. Kon nag moom wàccoo nañoo ak moom, waaye moom it wàccoo nañoo ak ñun, ndax lii rek ab cër la. Kon guddal fan yaay booy, waaye wéral. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon soxna Nene, dégg nga kàddu yi sa doom wax. Yow yan kàddu nga ciy toftal ginnaaw boo nuyoo mbooloo mi, siyaare sa ku baax kii ba noppi ci bis bu tedd bi?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ma jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi ziar sama sang bu baax a baax, di ziar sëñ bi bu baax, ne lépp moom la. Lu ma la mën a wax rek mooy xamal na ma lu bari, am na lu bari it aussi lu mu dindi ci man. Dëgg la nag, maa ngi doon topp yoonu Serigne Touba, mais nag ba ma duggee ci moom ba tey réccuwuma ko, te it yàgguguma fi, at sax amaguma fa ci kër gi, mais teg na ma place. Lu ma bëgg suba ba ngoon maa ko bàyyi ci loxoom. Maa ngi koy sant bu baax a baax Jaxate, di la ñaanal gudd fan ak wér, te lii nga xamante ne def nañ ko fi ren, déwén mu gën a kawe, barki borom Touba. Maa ngi sant ñëpp, di sant sama njëkke yëpp, di sant ñëpp, waa kër gi yëpp maa ngi leen di sant, di ñaanalaat sang bi bu baax, di ñaan ci Yàlla suñu borom lépp li nga xamante ne maa ngi ko fiy sóob ci ëtt Jaxate gi, Yàlla na ma ci Yàlla jàppale ba ma mun koo liggéeyal fi Serigne Touba.
Soxna nee na xam naa xol bi fees na, waaye nga jaayante rek yëkkati kàddu gi, maanaam yëg-yëg ban nga am ci yor-yor bi nii wala bëccëg bu dëgër bi nii nga ànd ak mbooloo mi nga àndal?
Waaw, kontaan rek, kontaan rek, parce que tey jii mënuma wax, nit ñi sax ñëwuñu, mbooloo mi sax ñëwuñu, parce que am nañu daayira bi nga xamante ne ci kanam lay ñëw.
Man aw ma dara lu dul Sëñ Touba, aw ma dara tamit lu dul Cheikh na Cheikh Saad Bouh, parce que fa laa fekk sama baay jokk. Mais instant bi boo xoolee maa ngi ci sëñ Bay Jaxate.
Jërëjëf.
Mooy sama sëriñ, mooy sama wasila.
Jërëjëf.
Bis ni ki tey damay jébbalu ci moom. Mu doon sama sëriñ, doon sama wasila. Maa ngi koy sant bu baax a baax, di sant mbooloo mi yëpp nag, di sant ñëpp. Bég naa lool, macha Allah. Mënuma wax nag, mais sant naa ñëpp. Barki borom Touba, yal na Yàlla fay ñëpp.
Kon daal sa yéene moom mooy yow lu ñuy def ci kër sëñ Bay rek ci màggal gi rek, yow loolu bàyyi ko ci sa poos.
Incha Allahu rabbi, incha Allah.
Ñaan ko te fas ko ci bis bi rek.
Incha Allah, yal na Yàlla yokk xéewal gi. Di ñaanal rakkam yëpp nag, ba ci ñoom As, ñoom sëñ Modou, ñoom ñëpp daal maa ngi leen di ñaanal. Ñëpp daal, famille Jaxate yëpp maa ngi leen di ñaanal. Di sant sëñ bi bu baax, barki Sëriñ Touba, di ko sant bu baax a baax. Di ko ñaanal Jaxate Kabayeeri, yal na Yàlla guddal sa fan. Parce que réccu ma woon lu ma duggee ci yow. Dara yi taxul ma dugg ci yow, du xaalis du dara. Li tax ma dugg ci yow, bëgg a ñëw jaayante liggéey Sëriñ Touba fii ci kër gi. Bañ may ñaan si ñii ñoo ma maye, kii ak kii ñoo ma maye. Defuma dara, motu sax 8 mois. Kon boog su ma fi amee lii, moom mi rek la. Guddal fan baax Jaxate.
Sa mbokk yu baax yi nga àndal.
Ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. Yaay Faal yëpp, soxna Anta maa ngi koy sant bu baax. Moo kii ñoo bokk ndey ak baay, mais kii yaayam def ma koo may, ma féete woo ko, ma nit ma jur sama doom may ko yaayam, kon mënu ma leen a fay. Jërëjëf, kontaan naa bu baax a baax a baax, macha Allah. Jërëjëf, yal na Yàlla barkeel.
Rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziyaare sëñ bi, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér. Ma bëgg leen a xamal tuuti ci Nene mii. Soxna si toogoon fii, li mu wax ci Nene dëgg bu wér péng la wax ci Nene. Nene dafa fekk baayam ci yoonu Seex na Seex Saadi bu diigaan, mu toog ak baayam, bëgg yoonu murit lool, ñaan ko baayam: loo bëgg maag yow a ko bëgg, bokk bëgg. Sëñ Touba, Seex na Seex Saadibu, wenn yoon la. Ñoom ñëpp ci Yàlla lañ jëm, ñoom ñëpp ci Yàlla la ñuy wut. May naa la bés ni ki tey, foo bëgg ci yoonu sëñ Touba dem ci, maa ngi wàcc ànd bam jeex takk. Yàlla dogal nag sëñ Mbay mii ñu bokk dëkk fii, ma xam ko lool, miin ko lool, ba Yàlla dogal ñoom ñii seen baay wàcc liggéey, ma topp ci ñoom ba Yàlla def ñu jóge waa Ndakaaru ñibbi si Mbàkke gii. Yàlla di dem ba gisale ko sëñ Mbay mii. Que lu ñu bëgg la ñun. Ñun dañoo bëgg yoonu sëñ Touba, bokk ci yoonu sëñ Touba. Kon suñu defee ba gis ku bokk ci sëñ Touba bëgg a dugg ci suñu biir, ñun kooku ngeneel la ci ñun, xéewal la ci ñun. Ba moo tax ñu àndoon nag cawarte jël Maymuna mi teg ko ci loxoom, waaye rëccu wuñu lu ñu yëkkatee woon teg ko ci loxoom. Sëñ Mbay, bés bii laa doon xaar tey sa digganteeg Maymuna mii. Yàlla won na la Maymuna taxawaay bi mu taxaw. Yàlla won na la Maymuna bëgg gi mu bëgg sëñ Touba, ba Yàlla daane ko ci sa loxo. Kon nag sëñ bi, jërëjëf. Maymuna, jërëjëf. Wasalaam. Loolu laa ci.
Waaw kay, sëriñ bi day wax ne maanaam lépp loo xam ne soxna Nene mi mu ngi koy wax, maanaam sëriñ bi day wax ne lépp loo xam ne soxna Nene mi mi ngi koy wax, maanaam ci moom la nekk. Ndax ba leen Yàlla boolee, maanaam mënoon naa gàntal, waaye gàntalul. Waaye mbooleem lam ko waxoon ne ko da ko fas yéenee jaayante ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi rek, ne tey jii da koo dëggal. Moo tax nee na mu def lii. Kon nee na mi ngi koy sant, waaye mi ngi koy gërëm, waaye nag di sant mbooleem koo xam ne rek ànd na ko ak moom. Lii rek la sëñ bi ne nañ ko jottali, donte ni mu koy bëggee ñun duñ ko mënee noonu, waaye nag nee na mbooleem soxna Nene daal lu mu jaayante woon, maanaam ba waxoon ko ne ko nangam moo taxoon ma jaayante rek, maanaam tey jii loolu la dëggal nii. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin. Waaye nag dañuy santaat Yàlla ndax bis bi yokku na, maanaam ndax sëriñ bi teyam ju nekk day gàcceel démbam. Waaye nag bisub sëriñ Mbay bii tey, maanaam di bisub maamam, daa yokk.
Ndax li ko yokk nag, maanaam suñu borom jaar na ko ci soxna Nene mii, ndax man màggalu Xuru Mbàkke gii maa ngi ciy doog a ñëw ba ma doonee murit ba tey. Ñii sama ginnaaw daayira la, daayira maanaam ñoo nekk soowu di daayira. Sunu yaay ji Nene moo nekk sunu jëwrinu daayira bi. Keroog ba nga xamee ne jox nañu ko sëriñ bi booba, maanaam la jóge ca daayira ba daal di ñëw fii. Waaye nag boo xoolee fi mu ne, ñii sama ginnaaw ñu ci ëpp, maanaam ñoom ñëpp sax laay wax, ren ji la ñuy doog a ñëw màggal si màggalu Xuru Mbàkke. Kon sëriñ bi, màggal gi yokkute la bu wér. Kon ñu ngi lay ñaan Yàlla Yàlla guddal sa fan, waaye Yàlla Yàlla wéral sa cër ba sunu yaay ji ñu la dénk lépp loo xam ne seen ko ci moom, Yàlla nga ci gisee lu kawe sa njortu ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, xanaa ñu tàllal loxo yi rek, sëñ bi def ñaan ñu fas ci aajo yi. Amiin, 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 amiin.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.